Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Babacar nag tey moo nekk ci caméra bi, Babacar bu Leewtoo kus kontrek moo may filmel. Sa Thiès la ñu toogal nag, fas yéene waxtaan ak moom. Boobu ak léegi nag ñu ngi ko doon bëgg mais sotteewul. Am nañu occasion fekk ko fii ci ngénte Balla Gaye numéro 2. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci saison bi, ndax saa ñu mu ngi am ay contact, ñu ngi koy démarché wala démarché wuñ ko ak saison balance bi mu jóge. Salif, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi tamit, di jiitu ci kàddu bi ñi génn àdduna, Yàlla xaare la àjjana, ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam. Di nuyu sama gaay yëpp, ñoom Karfat, ñoom ñëpp, ñu ñaan Yàlla suñu borom teg leen loxo. Aussi tamit ma di nuyu Sénégal, monde entier, di nuyu kilifa diina yëpp ak kilifa aada yi ak kilifa cosaan yi, rawatina sëñ Abdou Karim, maa ngi koy nuyu baax a baax.
Sa combat ak Boy Niang, dañ la gëjoon a gis nga bëre. Mbër yi gëjoon a bëre yëpp, mbër bu ma ci toogal dinaa la laaj année balance bi nga def, raison bi lan la, lan moo ko sabab, sabab bi lan la, année balance bi.
Waaw, boo xoolee benn moitié bi mi ngi woon sama côté, parce que tamit boo jógee ci defet da ngay xoolaat sa bopp, xool li nga xamante ni moom mooy li defar la ak li nga xamante ni moo la jëmale kanam nga ne ci. Beneen bu ci des nag, xëy na nekkoon nañ ci benn combat di ko wax, mais Yàlla defal mu antu. Xam nga loolu rek la, mais du leneen.
Mbër bu jógee ci defet, souvent damay dégg ñu naan da ngay defaruñ. Booy defaru, ci nan ngay defaroo, ci entraînement bi wala ci côté mystique bi?
Non, entraînement moom day jiitu, ndax tey mystique moom defe naa bu lépp dina diis sax, boo xoolee huit yëpp entraînement la. Mystique day mottali, parce que tamit jamono ñu toll mystique dafa am base ci làmb, ndax tamit yaram laaj na nga nekk sa jàmm, ndax booy bëre nga mën a nekk ak sa sago. Waaye entraîné bay bëgg a dee, ñu yeew say jëm wala yeew say cër ba doo xam nooy bëree, benn instant tamit dafa xaw a doy waar. Mais xëy na làmb moo toll foofu rek, mais tamit dina laaj nga nekkaat ak say mbokk. Wàllu mystique bi dina ci bokk, wàllu an staff bi dina ci bokk, parce que tamit nit ku nekk am ngay kilifa aussi, nga xool kenn ku ci nekk la mu tële, ñu waxtaan ci, ñu gën a mën a suudew. Loolu dong la, leneen.
Mbër dina daanu ni day defaru ji mystiquement, est-ce que mbër dina daan tamit ni day continuer dem defaru ji, wala mbër moom su daanoo rek, su daanee rek pare na ci côté mystique?
Waaw, moo tax mbër bu ci nekk da nga war a pare ci chaque jour, ndax war nga mën a pare mystiquement, physiquement ak moralement. Mooy tax bu làmb sax bu la joxee jox la làmb un mois di nga ko mën a bëre sans problème. Mais du càggane da ngay toog nga ne doo entraîné, xam nga toog fi nga toog rek nekk suruku noonu. Man du ma mbër yooyu, man du ma combat ak ñàkk combat yëpp damay entraîné.
Kon Sa Thiès instant bi pare na mystiquement, physiquement, mentalement yëpp, bu combat ñëwee mu jël.
Waaw, pare naa moom pour làmb, pare naa pour làmb, waaw.
Combat yi ëpp ci nit ñi li ñuy tudd bu dul sunu làmb bi mu bind barki démb, dama ciy ñëwaat rek. Amateur yi ñu doon réclamer mooy sa diggante ak Garga Mbossé biñ ci gën a réclamer, ak sa diggante ak Yékini Junior. Ndax promoteur démarché na la bi saison bi tëjee ak léegi?
Sama combat ak Garga, mos na am ku ma ci woo waxtaan ci ak man. Ah, pour ren la waaw, ba mu koy wax boobu sax dugguñ ci ren, mais après déggaatuma ko. Sama combat Yékini Junior moom laa chaque jour nee naa li ko nit ñi di coow, promoteur yi man woowee ñu ma ko. Man amul benn promoteur bu ma woo dama wax sa combat Yékini Junior, mosul am. Xëy na nag mosoon nañ ñu ko, mosoon nañ ma ko mos a bëgg a jox, antuwul. Ci laa doogay dem bëre ak jaroon. Waaw, man moment boobu laa jàppoon la ñu waroon a bëre.
Sa combat ak Reug Reug, ndax promoteur mas na la ko proposé?
Non.
Kon ñu naan Sa Thiès dafa ragal Reug Reug, dañuy wax rek.
Waaw, xam nga am na ñoo xam moom seen internet dañuy xool lu mu jaree rek, lu ne ñu wax ko ci, parce que tamit mooy di moom laa chaque jour wàllu média dafa doy waar. Gis nga nit wax lu raisonnable terew la a yàqal dara ci sa liggéey. Waaw, mais man moom aw ma man liñ naan buñ dama naan samay mbokk sax dañ naan bu ñuy wàññi ci yow fit la ñuy wàññi ci yow ndax nga mën a dal. Waaw, man xëy na bëtu ragal ak fitu ragal moom Yàlla xam ne mosuma koo xam ci man.
Am na propos yoo defoon nga ne ko mën naa am sax nga bëre ba bàyyi te du ma bëre ak yow, mën naa laa fay Mën naa laa tëggal, est-ce que loolu réccu woo ko?
Non, mais ñaan naa Yàlla di bëre ak samay morom, fay ko mu bëre ko. Loolu ñaan naa ko Yàlla. Loolu avancement moo tax nga di ko def. Loolu lu ma ko mës a rëcc sama àdduna. Oui.
Boy Seye, barki dem dañ koo gis mu def benn sortie ci journal Sunu Lamb, mu ne yow ak Gris 2 da ngeen a bokk ci mbër yi nga xamante ne dañ leen a tànnal ay yoon ba bu ngeen eggee fenn moo tax ngeen am ay difficulté. Na nga nekkoon mbër bu ñuy tànnal yoon wala gis nga tamit Gris 2 ndax dafa nekkoon mbër bu ñuy tànnal yoon?
Non, kaaw Gris 2 mënu ma cee wax ndax xëy na moom na ci tontu boppam. Waaw, moom bu dee tam dañoo tànn ci yoon moom ba àgg si moom, moom it daan naa ko, n'est-ce pas? Waaw, man aw ma leen lu ma koy wax, suma grand frère la, ndax man moom ay ñi ma bëreel boo xoolee man ci ñu fàtte lañu. Ba may bëreek ay Tonnerre, di bëreek ay Boy Ngaay, ñoom ñëpp dañoo teel ay nekkuréel. Man ñooñu laa fi bëreel ñoo xamante ni duma kii, man aw ma kenn koo xamante ni mooy loolu. Ay Moussa Dioum yi ba may bëri ñoom ñëpp dañoo nekk seen digg nënd. Moom xëy na lu ko naqari, xëy na peut-être lu ko ñi fi ñaar ñi fi nekk rek ñoo ko fi daan, loolu ko naqari, mais man jàppee ma ko leen, wax dëgg Yàlla.
Waa kër gi jaar ak moom moo ko.
Waa, xëy na loolu fa lay waxee rek, mais man affaire jaar yoon ak tànnal yoon mu amu fi, ndax man mosuñu maa jox kii ma ne kii laa bëgg. Yàlla xam na ko, sama làmb yëpp dafay tombé ay Gaston yu koy tëgg nii Nicolas, dañ naa ma diw lañ bëgg, waxtaan ci sama papa.
Léegi ba mu jàppee ne dañ laa tànnal yoon, yow nga jàpp ni tànnaluñ la yoon, yow ban yoon nga bëgg a tànn instant bi pour bëre, ndax gëj ngaa bëre depuis 2018?
Man de jamono ñu toll, ku dul Eumeu Sène bëgguma bëre ak yow, man moom laa choisir.
Saa dëgër nga fit.
Dëgër fit amu ci, bëgg dara moo ci am. Man dama ne man dama paar laa wax, sama sago ak li ma bëgg, bëre ak Eumeu Sène moom ko gën a.
Loo mën ci Eumeu Sène?
La ci ñëpp mën laa ci mën.
Ñëpp kay mënuñ ci moom dara.
La ci mbër yëpp mën, moom laa mën ci moom.
Xanaa ña ko daan lañ ci mën.
Man maa bëgg a bëri ak moom.
Noo gis ci Eumeu Sène ba bëgg a bëre?
Jàmbaar ji mu nekk ak mbër gi mu nekk moo bëgg a bëri ak moom.
Est-ce que am nga yaakaar ne Sa Thiès ak Eumeu Sène lamb ju war a mën a nekk la instant bi?
Ah.
Est-ce que yaakaar nga ne Eumeu Sène Sa Thiès lamb ju war a mën a nekk la, actualité la?
Su mënee nekk xayrun, bu mënul nekk xayrun, parce que tamit làmb du ñu ñoo ko tëggal suñu bopp. Su fekkee bëgg naa bëre ak moom te bëgg te bëre ak man, xayrun. Su fekkente ni bëgg nañu bëre, bëgg na maa may chance te promoteur bi tëgg ko tamit, xayrun. Mais bu ñu làmb boolee, man mooy li ma gënal.
Mooy li la gën a. Est-ce que mën ngaa daan Eumeu Sène?
Li ma gëm la.
Mën ngaa daan Eumeu?
Li ma gëm la.
Noo koy daane?
Ci bëre, ndax bëre moo neex.
Da nga ko dàq bëre ba koy daan ci bëre.
Eumeu Sène mosuma ko dàq bëre. Man jàpp man kenn ma la dàq bëre. Sama bëgg-bëgg laa wax, sama choix. Du dëgg.
Wala su combat bi taxawee ngay wax yéen ñaar ko dàq bëre.
Waaw, kon man daal man moom laa bëgg. Bu ma ko Yàlla mayee moom laa bëgg, bu ma ko Yàlla mayut moo ma gën a.
Dafa xam seen sarax nag de, saraxu kër gi.
Waaw, xëy na xam na saraxu ka kenn ki, waaye ka ca des moom pare naa pour affronter ko.
Benn la rek, kenn ki daal mooy yow. Yéen a bokk ndey ak baay, xam na seen sarax, xam na seen rawaan.
Waaw, mooy li may wax rek. Gis nga lu jot rek jot na. Waaw, lu weesu na weesu na. Mënuñ cee nekkaat di ci waxaat.
Dafa jot ngeen freiné ko instant bi.
Non, pas freiné. Fi amul benn mbër fi takk bëri bu fi takk ngemb te daanu woo. Amul ci àdduna.
Xanaa xamoon ni Boy Niang sonale waa Guédiawaye noonu la Eumeu Sène sonale waa Guédiawaye, dugg na fi trois fois yaakaar naa ne.
Balla Gaye ñaata yoon la dugg Pikine? Man ñaata? Mais loolu du loolu logique sax. Balla Gaye ñaata nit la fa daan? Bari nañu. Lu cas de sarax sens la. Gis nga entre Eumeu Sène, Modou Lo, Balla Gaye dañuy daanante rek. Man li ma gënaloon mooy kalaaf ba ñu weesu mu réussiroon. Man su boobaa laay ku fa génnoon laay gëm ni kon yaa leen mën.
Kalaaf boobu bëggoon kon mu taxaw Eumeu Sène, Modou Lo, Balla Gaye ak Bombardier.
Wallahi lazi moom laa bëggoon mu taxaw. Ndax damaa bëggoon xam ku mën ñoom ñëpp. Xam nga tey boo waxee Modou Lo, ñu ne Modou Lo Balla Gaye ko mën, ñu ne Balla Gaye, ñu ne Eumeu Sène ko mën. Te ñoom dañoo daanante. Léegi loolu ba loo koy calculer?
Man yow laay laaj.
Dañoo mënante.
Bombardier nag comme man ci ñoom ñett.
Bombardier mi ngi ni daan na Modou Lo, Eumeu Sène daanu ko. Waaw, léegi mi ngi noonu. Moo tax ma ne ñoom it neen la kalaaf bi képp nga mën a juger ñi kii mën.
Kon daal yow ren da ngaa bëgg saison bi ñu def grand contre petit. Pare nga, d'accord nga ci loolu, grand contre petit?
Waaw, d'accord naa ci parce que mooy bi làmb.
D'accord nga ci Modou Lo Ama Baldé?
Amee loolu ça n'a rien à voir grand contre petit. Loolu làmb ju ñor la. Du cas de imposé. Làmb ju ñor la. Gis nga Modou Lo mënoon naa dem bëreeg Bombardier, baa mu dem bëreeg Gris Bordeaux, baa mu dem bëreeg Lac de Guiers. Waaye xam na ni combat bii moom moo fi nekk. Du dëgg. Loolu moo tax tey mu doxalee ni mu doxalee ab sata Ama Baldé. Ama Baldé tam moo liggéey li tax war a jàkkaarloog Modou Lo.
Ndax moo bëre ay moromam ba mu jeex. Tapha Tine ko fi may sens mu jàll ci kawam. Kon lan moo ko dese? Nit bu la may sens, boo daanee kii la may sens kay jeex na. Te la lamb boole ci pour li mag pour le grand yi kay sa lamb la.
Grand contre petit, Balla Gaye Boy Niang, d'accord nga wala d'accord?
Grand contre petit, d'accord nañu ci li ibbi làmb.
Balla Gaye Boy Niang laa laaj.
Choisir ma benn mbër.
Yow yaa ngi choisir Eumeu Sène, grand contre petit moom ak Sa Thiès.
Ma ne la grand petit, xam nga boo ne Boy Niang kase da ngay bàyyi ñeneen mbër yi te mbër yi bëri nañu. Du dëgg. Non waaw, d'accord, mais grand contre petit du ñun dong ñoo fi nekk. Boo tànnee kii bàyyi nga ñi ci des. Dama ne la grand contre petit laa la wax, ñun ñëpp li ma la koy c'est clair, man du ma cité benn mbër di bàyyi ña ci des.
Mais li ma bëgg a xam, jaadu na wala jaaduwul Boy Niang Balla Gaye?
Bu dee ci wàllu yoon la, grand contre petit, loolu amul lu jaadu. Loolu wàllu li nga xamante ni làmb moo ko laaj. Mais bu dee jaadu ak ñàkk, bu dee jaadu rek ngay tudd. Non, pas ba palmarès, bu dee jaadu rek la. Kon da nga naan Boy Niang dina xaw a reculer waat tuuti bëri ay nooy lam du dëgg, ndax la dëgër ko may chance mu échec foofu. Mais dama ne làmb moo weesu foofu. Làmb moo weesu ñu xam nga làmb kumpa la gaa yi soxla bu jamono ñu toll. Moo war a grand contre petit. Ñoom ñun seen bii bëri nañ ba mu jeex, ñun suñu bii bëri nañ, mais ñoom ak ñun mosuñoo bëri.
Xam nga bëre mu Ama Baldé, yàgg ngeen a contact, gis nga Modou Lo li muy bëre, ñoom ñaar bu ñu doon bëre, est-ce que am nga yaakaar ne Ama Baldé adversaire yi mu doon bëre bëreel bokk na ak moom?
Encore daal ba Balla Gaye amee combat, ñun ñi nga xamante ne ñooy xaw a yor taayu Modou Lo, ñun la doon liggéeyal li mu war a def Modou Lo. Kon Ama Baldé moom bu yoree taay boobu, yor xam-xam ma, mais war na mën a daan Modou Lo.
Modou Lo kër gars yi dañ ni baaxul kum ci kum tollal mbagg.
Waaw, mooy xam nga wax moom yomb na, mais Ama Baldé moom guddi ñu toll daan ko jafe na trop. Dafa jafe trop wax dëgg yàlla, mais nag waxuma ko ngir dara, ngir Ama laa faral. Heure bu taxawee Ama, yàlla ko yàlla may ndam. Loolu moom dama ko jugé ko fële, mais l'essentiel lamb la boo xamante ni dina neex trop. Xam nga nit di nga ko dàq bëre, ëpp ko doole, waaye da lay ñeme ba yow doo ko mën a daan. Loolu dafay am.
Da ngaa gis ne Ama Baldé dafa ñeme Modou Lo.
Ama Baldé dafa gëm ni mun na daan Modou Lo. Waxuma ñeme de, dafa gëm ni mun na daan Modou Lo.
Xam nga bëre Balla, xam bëre Boy Niang, arbitre génnoon seen diggante, ndax da nga jël sa xaalis teg ko ci Balla?
Ndax sama xaalis naa ko teg ci Balla? Waaye wax ji yàqu la, loolu moom duñ ci nekk di ci débat, du dëgg. Am na yoo xamante ne nit mënuñ cee nekk di ci wax parce que.
Combat boobu nag saa sawaroo ci.
Non, waxuma sawar naa ci wala sawaruma ci, man dama natu kaleer. Man dama ne sama mag lu mu dugg ma dugg ci, lu mu bëggul bëgguma ko, point final. Waaw.
Am ma de yéen ñaar ñaari ndaama ngeen, moo la xaw a sut nag. Yaa sut am.
Fuuf, man du ma ndaama de.
Saa yaa sut am.
Musuma nekk ndaama. Xëy na ma amul loos nag moo tax nga yaakaar ndaama laa. Musuma nekk ndaama.
Yaa sut Eumeu Sène Sa Thiès.
Eumeu Sène maa ko sut fuuf. Am.
Ci yéen ñaar bu ngeen jàppante.
Wala Caxabal moo tax mu neex, ma tegg ko rek teg beneen.
Caxabal de. Mbër la boo xamante ne moom soxlawul ay jàpp ngemb ak ay jàpp téere, moom day bëre sans jàpp.
Waaw, mbër la, moo tax ma ne la mbër la. Xam nga tey ñi fi bëri ñëpp bëri nañu. Ñi fi bëri ñëpp bëri nañu. Amul lenn lu muy prouvé di Eumeu Sène, di Balla Gaye, Modou Lo, Bombardier, Gris Bordeaux, ay Tapha Tine, ay Lac de Guiers. Ñoom ñoo fi nekk ci ñoo xamante ni ñoom ñooy suñu mag. Du dëgg. Amatul leen la ñuy prouvé. Xamal lañ dund ak ñoom, lu ñu war a sekk ak ñoom, ñaan sens. Point. Mais bu fekkee lu ñu def moo tax yow li nga def moo tax nga ñëw bëre ak ñoom, kenn defu ko fi. Ama rek ko fi def. Bu weesul Ama mënoo fay taxaw kenn gisé ne moo ko fi def. Voilà.
Nooy tàggatoo?
Waaw, di sant yàlla baax, di ñuy di nuyu ñëpp, rawatina bis bi nga xamante ni mooy bisu sëñ Saliou di doomu Omar bi Balla. Di ko ñaanal yàlla aussi, yàlla defal ko jàmm. Di nuyu sama grand yi nga xamante ni aussi dañuy taxaw. Waaw, ñu mel ni El Hadj Centenaire, xam nga Alou, xam nga ñoom Cheikh Kader Ndiaye, ñi nga xamante ni dañuy taxaw, Pape Mama Andaw aussi, di jaale Pape Mama baax, rakam bi génn àdduna, yàlla xaree ko àjjana. Ñu sama gars yi, ñoom Badara, ñoom Simel, ñoom Karfat, ñoom xam nga ñoom commissaire, xam nga gars yi ak mafia bi yëpp. Di nuyu sama taw papa boobu nga xamante ni mbër bu yàqu la, muy malal, xam nga di nuyu famille bi yëpp. Bira moom, Bira kii moom lan la sax, awsa, waaw, suy awsa Bira ñu ngi koy sant. Ak sama doom da ji Alsane, di nuyu ji ñoom Ibrahima, xam nga di nuyu waa olympique bi yëpp, xam nga di nuyu sama gars yi xam ñu ngi may jàppale ak ñi nga xamante ni bëgguñ sama wax seen tur, ñi may jàppale matin, guddi, soir. Di nuyu waa Touba, waa Tivaouane, waa Kaolack, waa Ndiassane, Rawatina Guédiawaye, Kër Massar, Golf, Boune, Kër xam nga di nuyu Cheikh waa Guinée yëpp, Kolda, Gambie, bàyyiwuma fenn. Sadio Gambie aussi itam maa ngi koy nuyu baax a baax a baax. Xam nga di sant sama papa baax ak suma yaay.
Lirou Diane wuli.
Lirou Diane wuli waa xam nga ne wuli rek waaye yow wuyu.
Kañ nga takk ñaareel?
Pareeguma sama avenir may sama ñaare ba ci kanam. Man si ñëw benn jabar, moom moo si ñëw benn jabar. Dama ne la wuli Lirou Diane dina ko wannaasu ba mu jeex tàkk. Yow nga la.
Boo paree di nga yëngal léegi.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.